Suñ feet yi ñu war na feet. Feet yu bëri yàqal nañu ko daal tamit. Ak 31 bi xale yi dañ ko daa feetu di sol ay yére, ñii di génn dem plage ba l'Obélisque di taal pétale ak centenaire affaire yooyu, mais ren tamit yooyu yëpp Covid 19 tax na ñu annulé ko daal. Moom xaw naa di kii daal, xaw naa yéema daal ak corona bi nii.
Léegi à part affaire bi Covid corona bi la la yàqale woon?
Corona bi moom li mu ñu yàqal bëri na lool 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 depuis 1er janvier ba léegi, te 1er janvier 2020 bi ba léegi nii ba ñu bëgg a dugaat si 2021, wax dëgg Yàlla ay problème dong la ñuy causé. Ndax lépp liñ daa def corona bi tax na bu ñu daa def benn, luñ daa def 10 léegi benn lañ koy def ba wala defatuñ ko sax. Waaw, lu si bëri lu si mel ni 31 bi ak feet yi ñu génn ak rassemblement yi xew yi ñu daa def yëpp instant yi lépp Covid bi yàqal nañu ko daal. Dañ ñaan Yàlla daal at mii di ñëw Yàlla na fi jóge daal ba dañ fi carrément ñu mën nekkaat suñu activité di xew ak dem di def daal luñ daa def daal luñ daa def.
Léegi par rapport ak métier bi ngay def.
Waaw, ñun métier bi xaw nañoo laal tamit comme ñun métier bi ndax ñun marché lañ nekk quoi, dañuy jaay. Mais Covid bi tax na client yi war a génn carrément duñ génn quoi. Waaw, am na client yoo xam ne dañ naan leen dañoo xaw a tubaabe mais dañ daa génn. Souvent dañuy am ay marché yu mel ni marché samedi, marché bu mag la. Liberté 6 ak marché mercredi yi Médina ko foofu Abass Ndaw bi. Dañ daa am ay client yoo xamante ne daal client ñun client VIP ñu lañ ko jàpp daal, mais ñooñu depuis corona bi ba tey gisatuñ leen daal. Te affaire yi ni mu daa doxee bu baax avant corona bi. Léegi instant yi demeetul noonu daal ndax Covid 19 bi nit ñi dañuy xaw a duñ génn, ñu bëri duñ génn daal. Xaw nañoo yàqal foofu daal côté boobu ñun jaaykat yi.
Léegi yow nag la ngay conseillé sa morom jaaykat yi?
Waaw, xanaa ñu gën a kii rek, ñu gën a góorgóorlu da xam ne tamit ni mu demee nii daal ni ko ak corona bi daal ñu jéem a kii rek, ñu bañ a toog bàyyeeku benn yoon quoi, ñu bañ a toog daal di bàyyeeku, ñuy génn di jéem a def ay effort xam nga ak Covid bi Yàlla baax na quoi, nañ Yàlla mu jógee fi rek ak jàmm.
Léegi kon 31 bi di ñëw kon yow noo koy féete?
31 bii nag moom xam naa sama lal laa koy féete ndax du am taal pétale.
Sa kaw lal nga wax de, sa kaw lal.
Sama kaw lal kay laa koy féete.
Ak kan ak kan ak kan?
Ah, man ak xale bi. Xam daa nga yem ay centenaire rek affaire yooyu di taali pétale xam nga. Mais ren jii moom yaakaar naa suñ kaw lal bu mu nu jotee fa la ñuy toog quoi xam nga rek.
Huis clos quoi, huis clos.
Dañ koy huis clos waaw.
Ay, est-ce que loolu wóor na?
Wóor na kay wala.
Huis clos, est-ce que loolu wóor na?
Waaw, wóor na kay. Xale bi mu ngi Touba garaawul.
Ah, mi ngi Touba garaawul.
Waaw.
Ah. Waaw, kon grand ko ñu lay siyaar.
Waaw, ok, kontaan nañ ci yéen waa Pikine TV.
Pikine TV waaw.
Waaw, affaire bi rafet na trop seen liggéey, dañuy dugg yéen saa YouTube di ko kii, rafet na trop macha Allah daal.
Ok, incha Allah.
Ñu leen gën a encouragé ngeen góorgóorlu, xam nga affaire dina baax daal.
Ok, jaajëf. Huis clos ak xale bi.
Huis clos xale bi waaw.
De waaye amul benn problème. Waaye nag daan na neex, danga daan jaay xaas bu weex tàll. Xëy na nag lii la Yàlla dogal moo tax lii am. Waaye moom fête.
Day bañ rassemblement yi te xam nga ne 31 moom rassemblement ñu ngi koy tase di fo. Léegi c'est normal ñu annulé ko ba beneen yoon, beneen année incha Allah.
Ok, mais est-ce que affaire bi ñàkk a féete, est-ce que yéen amul problème ak seen kii ko ak seen jaay bi?
Non, day am problème ndax marché yi ni mu daan xumbe day wàññeeku bu baax. Am na client ñu bëri duñ nangoo ñëw ci marché fi mu toll nii ndax feebar, dañuy ragal feebar bi seen kaw moo tax day wàññeeku bu baax.
Dafay wàññeeku bu baax. Comme maanaam daal mën na yéen daal mën nañu si naa corona bi ak seen jaay bi daal am na benn kii bu am.
Benn impact bu
Waaw, benn kii quoi, benn impact bu rëy a rëy. Léegi dama la 31 bi yow noo koy dundee quoi yow?
Non, man wax dëgg Yàlla moom 31 daaw ma ko feere.
Ah, kon mosoo ko feete kon yow?
Non, daaw ma ko feere. Su ma wàccaan gàlle daal, xanaa coob yi ak gàlle daal laa ko daan feere daal. Ak sama famille quoi, mais daaw ma génn quoi.
Ah, kon yow mosoo ànd ak booy bi dem resto wala leneen leneen?
Non, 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 non.
Ah.
Non, non.
Kon booy bi ko mosul imposé la kaay dem resto, kaay dem fële ne pour ñu dem génn dem 31, musul am?
Ah, samay xarit daal daanaa ànd ak ñoom génn quoi.
Ah, kon yow da nga bëgg wax ne kon yow maanaam daal xale yi kon maanaam yow daal xale kon yow kii woo ci dara quoi yow.
Non.
Sérieux wóor na, est-ce que loolu wóor na tamit?
Non, sérieux kay.
Ah, sérieux?
Non, Baye Fall la moom.
Ah, Baye Fall nga. Waaw, kon boog affaire Baye Fall maa ngi koy dundee quoi.
Noonu laa koy dundee daal.
Ok, kon
en famille daal ak samay copains.
Léegi kon yow looy digal gars yi si jour 31 bi?
Ah, yéen di comme ça ma gars yi bokkuñu bëgg-bëgg, ku nekk ni nga ko sentir rek.
Ok.
Su ma sañoon daal ñu toog seen kër daal feete ko comme que dëkk bi neexul daal. Corona beeg ñoom seen rassemblement yi da koy gën a yokk. Muñ ba beneen année rek incha Allah.
Waaw, incha Allah. Waaw, kon ñu muñ kon ba beneen année ah.
Waaw, loolu de laa gis moom.
Ok, kon grand, kon jaajëf, merci.
Ok, ñoo far.
Ok, jaajëf.
Xalaat sama xalaat mooy am ci naqar rek parce que benn instant bi ñun daan fekk ñu nekk suñu événement quoi di liggéey. Ay montre yeeg yooyu, jaay mi daal dana dox bu baax quoi. Ñu jaay booy ñuy jënd cadeau affaire yooyu noonu. Mais ren gis nga ko ak Covid bi ni mu demee nii. Mënuñoo Liggéeyuñu dara quoi, gis nga dañoo loolu yaa ngi fekk ñu toog nii di xool quoi benn instant. Am ci naqar trop lañ ci def quoi, am ci naqar la ci def bu baax.
Kon daal mu ne wax ne affaire daal yàq na leen lu bare bare bare.
Lu bare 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 la yàq, parce que instant bi daa nekk suñu événement quoi, ñu ciy liggéey bu baax a baax. Instant bi gis nga ñuy toog nii quoi, mënuñoo liggéey. Waaw, yàqal nañu lu bare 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 bare.
Léegi nag yow looy conseil ñeneen ñi?
Ah, instant bi man mun ma ci am lu may conseil, parce que li tax mun ma ci am lu may conseil, parce que lu jógee ko ci buur la quoi. Xam ñun xam nga rek nangu la lañ ci mën a def quoi, mais mënuñ ci def leen lu may nangu. Waaw, ndogalu kii buur moom waaw sant quoi. Noonu la demee.
Waaw, léegi nag 31 bi, 30, léegi li ma lay laaj mooy 31 bi yow noo ko doon féete chaque année, sa famille wala da nga doon ànd ak bon?
Ah non, man sama famille moom ñu ngi village. Man moom 31 dama daan jaay wàcc après dugg sama ne tëdd. Man moom daaw ma génn ci comme nii quoi benn instant. Waaw, man moom daaw ma génn 31.
Kon yow 31 kon yow daaw ko féete, da nga doon jaay rek wàcc
mais daanaa am kii bi waaw bësu jaay ba xam ne man mii liggéey naa quoi benn instant, mais gis nga aw ma loolu quoi, maa ngi mel ni ku nekkul ci benn événement.
Ma ne kon yow mosoo jaay bu guddi dem ànd ak xale bi dem restaurant wala leneen?
Ah non, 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 man moom daaw ma dem restaurant quoi, parce que sama si mi ngi village. Xam nga man maa ngi fii quoi. Job rek.
Bàyyiwul kenn. Te corona bi nit ñoo ngi naan am na du amul. Ah, man de moom gëm naa ne am na moom. Man jàppoon naa ne amul woon, waaye man moom instant bi moom gëm naa ko ndax parce que dama gis ko mu laal. Moo tax ma gëm ko. Waaw. Loolu moom gëm naa ko moom. Xale jigéen daal li ma leen xelal mooy daal dañ toog seen wetu yaay yi, jàpp seen ñaamur. Lu ñu mun mu jeex. 31 bi xëy na nii lay dee, waaye beneen dina dàq. Bu soobee Yàlla, waaw.
Maanaam 31 bi amul huis clos, amul dara, ku nekk na toog seen kër.
Ku nekk na toog sa kër, jàpp sa ñaambur, reer ba suur, naan ba man daal, toog xàppi.
Mais dafa mel ni yaa yaakaar xale yu góor, parce que yéen xale yu góor ne dañuy ànd ak seen copine toog def ko huis clos seen biir nekk.
Xale yu góor nañ muñ rek, nañ muñ. Bii benn at la rek, at bi jàllee benn at day ñëw dàq bii, nañ ñaan bu at bu ñëw da dàq bii daal.
Yaa ngi yàqalaate, yaa ngi yàqalaate de.
Xale yu góor daal dañ toog jàpp seen ñaambur, jigéen ñi toog jàpp seen ñaambur, loolu daal laa leen xelal.
Waaw, xam naa kon Adja kon feetu Blow Money quoi, ma bon ma la ko mën a waxee.
Waaw, daanaka yàq na feetu Blow Money, ndax instant bi mu ngi ñu feroon fekk ñu loué suñu oto, yaa ngi dégg, laal suñu appartement, war a dem waali ba.
House party.
Waaw, house party yëpp gars yi yàq ko nii, doy na waar daal. Ah.
Waaw, léegi nag kon yow 31.
Balaa 2021 bii, wax dëgg Yàlla nag, mu neex, Sénégal naat, lépp toog, affaire yi xumb, lépp jàppante, mu neex a neex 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 bu nun daal bëgg nañ daal lu lépp lu ñu passé woon rek nan ko amaat nii daal. Waaw, ñu amaat ko ci 2021 bi, mu gën a neex nag, ñu dund ak njaboot gi. Léegi nag leneen nañ ci def mooy fexe dund ko ak sunuy njaboot ci biir kër gi. Mooy fexe ba lu li daan def ci biti ñu def ko ci biir kër gi. Dund ko ak ñoom mu neex. Waaw, su fekkee am nañ ci ay porondol yu ndaw yu mën a ndax am naan daal moom daal.
Maanaam léegi mbaxal bu tooy ni ñu koy waxee ci français? Mbaxal bu tooy ni ñu koy waxee ci français?
Ah, riz avec de l'eau. Riz mouillé avec de l'eau.
Réew mu yëg ne nag moom ubbi nga pour ñu màggal ko. Réew mu yëg ne ubbi nga pour ñu màggal ko. Samay daal la ngi nii.
Baaru.
Falaa jëm pour màggal bis bi, mi ngi nii. Loolu moom na ko ñëpp xam. Sénégal, muy Gambie, muy réew yi sekk Sénégal yëpp. Fu ma yëg ne ubbi nga pour ñu def 31 décembre bi, maa ngi ñëw. Samay daal la ngi nii. Ayca.